Assemblée nationale, le groupe parlementaire Wallu Sénégal, autant pour moi, ci Assemblée nationale, nekk député comme ni ñu ko waxee sax. Ñu fas yéene nag waxtaan ak moom ci li gën a fës ci actualité nationale bi, rawatina nag actualité politique, mbirum Ousmane Sonko, waaye tamit màggal Touba gi di ñëw, mbirum Niger ak question bi nga xamante ne ñu ngi koy soulever temps yi ci force en attente bi nga xamante ne CEDEAO bëgg na ko fa envoyé. Tout ça, loolu yëpp nag dinañ ci ñëw ànd ceeg sunu gan, l'honorable député Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Honorable, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, maa ngi lay fay, di am mbégte bu baax dalal la fii, di sant Yàlla, di ñaanal Sëriñ Mountakha Khadimu Rasul mu yàgg fi te wér. Kon nga xam ne ni dugg nañ mo safar pour waajtaay bi nga xamante ni moom mooy waajtaay bu am solo ci yoonu murit, muy le 18 safar bi nga xamante ni Sëriñ Touba jógoon fii dem liggéey liggéeyam bu tedd boobu. Kon maa ngi ndokkeel ñëpp ci weer wu tedd bi, di ñaal ñëpp jàmm, Yàlla ñu àgg fa ak jàmm. Di sant Yàlla bu baax, comme ni ko sëriñ bi waxee rek, bis bi tàmbalee ba bis ba ñu si def lépp loo xamante ni moo dëppeek ndiglu sama borom, muy jàng alxuraan, jàng xasaayit ak sikkuru, def ay berne ngir jagleel ko ñi nga xamante ni dañuy ñëw ci sant le Sëriñ Touba Yàlla ci bis bi nga xamante ni mooy bisam bu tedd boobu nga xam ne amul lu dul moom. Kon loolu laay ubbee rek, di ñaan ñëpp jàmm, di ñaan ñëpp màggalu jàmm, di gërëm Yàlla bi ñu ko Yàlla may la ñu fekkewaat ko, di la sant aussi sa taxawaay ak sa teewaay, di sant ñi nga xamante ni mooy waa Sénégal set yëpp ngir seen pas-pas bi ñu am pour lépp loo xamante ni moo jëm ci doxalinu réew mi, ñu dugal seen loxo ba di ko wane ñëpp.
Alors très bien, honorable, ñu dugg justement ci actualité politique, mooy mbirum Ousmane Sonko bi nga xamante ne ci kuje gi la nekk di def grève de la faim bañ ko tegee loxo ba léegi ni ba ni ki démb nag ñu dégg ne dem na réanimation, donte sax nag dégg nañ à travers les médias comme quoi que reprendre na conscience. Mbirum Ousmane Sonko, ban jàngat nga ci am?
Waaw, mbirum Ousmane Sonko, bon, jàngat bi ma si am mooy jàngat bi ma si doon am rek. Xam nga, bu ngeen dee fàttali ko samay wax, dama daa wax ne nit képp ku mas a jóg ak ku man di doon, nga jóg pour sa réew wala nga jóg pour sa diine, am nga ay gàllankoor. Boo ko naka jekk dama ko doon wax. Malheureusement xëy na nit ñi duñu dégg fi may waxee ñu si bari. Ndaw la loo xamante ni dafa amoon engagement pour réewam, mais malheureusement yoon bi mu waroon a jaar pour xeex pour jot si dafa drapé, dafa des. Mooy booy xeex da ngay moytu, booy xeex da ngay xam fi nga teg mais doo gëmm di dóor. Kon waaw, parce que état kenn du xeex ak moom, c'est état, état mooy république. Mën nga xeex ak nit, mais kenn du xeex ak état. Te ñi xam état yépp yàgg nañ ko wax ne ko état kenn du xeex ak moom, ndax état du daanu. Heure bu ñu dee xeex ak état, lii tooy yépp ci moom lay jógee. Ndax bu ñu jàppee ne Macky Sall mooy état, Macky Sall du état, Macky Sall république bi la, mooy institution la boo xam ne dafa jiite président de la république, mais li nga xam moo tënk république bi mooy état. Kon état boo songee tey magistrat yi, song armée, song justice, song police, nga song gendarmerie, kenn ku nekk nga song ko, ñooñu mu boole buñ jaxasoo ñoom ñoo nekk état. Voilà ni ko dal nag, vraiment nekk loo xam ne lu metti la, parce que man mi di wax yow jaar naa si, ndax kaso neexul, mais lépp la nga ko jël rek delloo ko si nattu Yàlla subhanahu wa taala, parce que doomu aadama buy jóg di dem, bu fekkente ni tey am nattu dog na la, da nga koy sant Yàlla mi la ko teg, parce que yàpp naa ne àla kulli haal pour nga àgg fi nga jëm, il faut que nga jànkonteeg natt yi ak jafe-jafe yooyu noonu. Man loolu laa ko jàpp, mooy li dal si kawam, man comme man ni ma ko doon defee, santuk Yàlla laa ko doon def. Bis bu Yàlla sàkk ma wàcc kaamil alxuraan ak ñi nga xam ñoom laa bokkal. Loolu delloo Yàlla njukkal.
Est-ce que ça veut dire que grève de la faim bi ñuy def parce que.
Waaw, delloo Yàlla njukkal. Yàlla bu la tegee maanaam benn nattu, doo ko mettitlu, da nga koy sant Yàlla. Sant gi nag mooy nga di ko dundal sa jëm ak di ko wax ak di ko wane. Grève de la faim, bon, nit nekk na maanaam benn méthode boo xam ni ñu si baree bari nekkoon ay prison ñu ngi ko doon def. Waaye man Yàlla dogal na ni man jaaruma si, parce que pour ma am force pour xeex ak ñi may jàkkalool daa mën a taxaw, mais boo feebalee ñu gañe la. Maa ngi fàttali ko président Ablaye Wade bi mu ko fi nekkee di ko sonal, jàpp ko ay yoon yoon, mu joon a def benn grève de la faim boo xam ni Serigne Saliou moo yónnee woon benn bool xéewal, ni ko nee ko na si xeewlu tey delloo Yàlla ak Serigne Touba. Tey ji Ablaye Wade dugal nañ ko si juróom-ñaari yoon, mais tee na teewul nekk na président de la République. Képp koo xam ne da ngay politique nga roy si président Ablaye Wade, sa kaso du metti. Le cas de Karim Wade rek, Biñ ko fi téyee, parce que 2 fan 3 fan tàmbali woon na ko. Mais Serigne Sidi Mokhtar moo yónnee woon ngir que mu arrêté loolu. Ci ñoom ñëpp, kenn ku nekk tey xam na sa pas-pas ci yoonu murit muy fi nga jokk. Loolu moo tax may woo Ousmane Sonko di ko delloosi ci gëm Yàlla gi nga xam moom lay woote. Boo gëmoo Yàlla, da nga koy doyloo aussi, bàyyee ko sa bopp. Moom mooy gën a xam li muy namm ci yow, pas yow nga xam ko. Ndax grève de la faim, képp koo xam yaa ngi koy def, boo ci faatu da ngaa xaru. Kon maa ngi koy ñaan mu arrêté grève de la faim bi pour am force pour mën a xeex ak li nga xamante ni maanaam moom lay xeexal, pour que nee na réew mi amul injustice, dafa am injustice, pour mu xeex ak ñooñu, pour mu xeexu état de droit. Kooku mënoo ko xeex ak faiblesse. Te bu yàggee sax, ñi nga xam ñoom ngay jàkkaarloo dañ lay mujj, dañ lay yàpp, parce que dañuy xam ne yow da nga ragal kaso. Parce que ragal kaso rek mooy ku ko def ko nekk, mooy koo xam ne da ngay dem pour que yow kaso bi nga nekk nga def loo xam ne day tax que ñu yërëm la pour génn la ci. Kooku ku ko def ko nekk da nga ragal kaso. Malheureusement nag, ñi ku bëgg jiite réew nag doo ragal kaso.
Ousmane dafa ragal kaso.
Non, ñi voilà, non, Ousmane moom ñimewul kaso. Man xam naa ne ñimewul kaso, parce que xam nga kaso boo ko xamul, mosoo koo dund, mosoo foog ni da nga fa dem, mosoo jàpp si àddina ni di ko dal ni dana ko dal, mosu ko xalaat, mosu ko bàyyi xel aussi. Kooku yaakaar naa ni bu ko dalee, bon, méthode bi mën a def pour jàpp ni xëy na bu ko defee daan ko génne mooy grève de la faim. Peut-être que bu àggee fenn fii ci coono, responsable bi si état war a jël, mu xam ne bu fekkente ni génnewu ko, mën naa am ay jafe-jafe pour que leneen, peut-être état mën na sukkandiku ci humanité boobu noonu pour génne ko. Mais li ma xam daal mooy di ko ñaan ak ni ko kilifa yi doon defee, mooy na arrêté grève de la faim, parce que amulu ko njariñ, daf koy yàqal wér-gu-yaramam, day tax que maanaam force bi mu war a am pour jóg taxaw pour jàkkaarloo ni du ko man, day tax que maanaam mu faible, benn faible boo xamante ni nit ñi dañuy am si moom benn ñeewantal gi, mais dañuy xam ne kii li mu war a taxaw dëgg-dëgg en tant que homme, en tant que koo xam ne da nga gëm lenn li, waruloo ko def. Tey jii dañ doon war a xalaat naan Ousmane Sonko ni mu nekk si kaso mi ngi mel ni ni mu nekkee woon ci biti, mooy koo xamante ne da ngay nekk guerrier, tàmbaliwaat continuer bind ay livre am, di xool avenir u Sénégal. Bu ko defee at bu ko Yàlla mayee mu génn, moo Yàlla ba ko fa dugal, souvent dana fekk mu liggéey liggéey ba am solo pour réew mi. Bu gënee li muy njëkk a def mooy bi ma nekk si biir kaso bi, sama xel yépp mi ngi woon ci yéen, lii laa liggéey pour yéen. Bu ko defee Sénégalais yi après nag su boobaa, bon, li Yàlla dogal ñu xam, parce que Yàlla moom mooy dogal ëllëg, parce que kenn xamul ëllëg nu nan lay demee.
Très bien, mais tey la am 20 jours ci kaso bi, comme ni nga ko waxee. Ci côté njàppale également ak taxawaay bi kujje gi war a am, am na ñu leen si ŋàññ ne Ousmane Sonko bu mu demee ci buñ ko tegee loxo ba léegi, justement taxawaay bi kujje gi war a am, notamment coalition Yewwi Askan Wi ak yeneen, ak yéen ñi fare sax ci kujje gi ci yeneen coalition yi, taxawoo ko wàllu Sénégal, ne taxawaay bi nga xamante ne waroon ngeen ko def justement pour mun a solidariser wu moom, parce que gisuñu manifestation yi nga xamante ne daan na fi am laataa ñu koy teg loxo, mu mel ni dafa xaw a isolé. Mais qu'est-ce qui explique taxawaay boobu nga xamante ne nit ñi gis nañ ko ci côté kujje gi, ci jàpp ne taxawaay la boo xamante ne daal wuute naa lu ñu doon xaar si?
Waaw, xam nga daanaka sénégalais yi moom, kenn ku nekk da nga yor si bët di observer. À 85 % li ñuy wax moom dëgg la, parce que taxawaay bi nga xam moom la moom ñi mu bokkal langue politique yi waroon na tax si wetam, taxawuñ ko noonu.
Mais lu waral loolu justement?
Li waral noonu nag dafa bari, parce que Ousmane Sonko 2021 bi muy xeex, ñu di ko xeexle ñun.
Yéen ñëpp.
Man, Cheikh Bamba Dièye, Mame Diarra Fam, Moustapha Guirassy, Aïssatou Sabara, ci Assemblée nationale wéetoo nañ fa lool. Boobu ñu mu ànd gisuñu leen woon. Ñu ñoo ko xeexal ba mu am ndam 2021. Moo bëgg nga bàyyi xel lu wax la, ñoo ko xeexal 2021 ba mu am ndam si lu ñu ko doon tuumaal, parce que xeex wala combat dafa am ay leadership bi war ne si kanam. Malheureusement bi yoon amuñu ko, parce que nag bi nga xamante ni xeex bi jàll na ba Yàlla dogal maanaam moom mu am ndam ci xeex bi ñu ko doon xeex, ñu continuer man doxalin boobu noonu ci wetam ba keroog verdict bi génn, ban ko doon wax ne ko ñun li la doon tuumaal amut. Ñun boobu lañ wàcc woon ak moom ci mbirum xeex boobu noonu. Kon léegi li si toppaat nag lu jëm ci yeneen dossiers yi, ñun concerné wuñu, parce que comme léegi dem na opposition la, te kenn ku nekk yaa ngi siiw yow sa dossier bopp pour nga régler ko. Te aussi ñaareel bi mooy situation bu tollee fenn fii, la ngay man mooy am na loo xamante ni boo waxee wax wax wax, ki ngay waxal déggu la, la ngay man mooy nga def observation. Parce que boo xoolee Sonko, Yàlla daf ko may loo xam ne mayu ko kenn ci politiciens yi.
Mooy la?
Mooy nit ñi déggal nañ ko, ndaw ñi déggal nañ ko. Génération bi nekk moom la nit ñi, ndaw ñi gën a déggal ci ñeneen ñi, parce que li mu leen doon jaay 2017 ba 2021 mooy li ndaw ñi bëggoon a dégg, muy maanaam message boo xam ni daf leen di delloo si woot yaakaar. Mais 2021 ba 2023 communication bi dafa tourné, parce que bi nekkee ensemble moom may xamante ak moom mu ñëw ensemble, c'est une communication Économique la doon wax, suñ ressources naturelles yi, xale yi adhéré wu ci programme am. Mais bi ne ba 2021 ñëw, programme bi yëpp dafa tourné waat ci affaire viol la ñuy wax ak affaire menace de mort ak affaire yooyu. Loolu moo tourné 2021 ba 2024, loolu moo nekkoon bétail bi. Mais nga xool ni comme ndaw ñi xasoon nañ adhéré si moom, mun ñu woon deltu ginnaaw, parce que heure bu ñu waxee danaan dañ ko bëgg a def li nga xam mooy sacrifier pour que mu bañ a nekk candidat élection présidentielle, parce que Macky Sall dafa bëgg a nekk candidat ba ko xañ candidat yi. Loolu moo nekkoon communication bi 2021 ba 2023. Malheureusement, bi nga xamante ne Macky Sall déclare ne moom du nekk candidat 2023, situation bi dafa tourné waat. Mais bu situation bi tourné te yow xamuloo ne situation bi tourné na, da ngay continuer yow defe ne la nekkoon moo nekk, fekk ne la nekkoon ne non, xamu ko woon, xamu ko woon, parce que xamutoon ni ndaw ñi xeexuñu woon pour jëmmam, mais dañ doon xeex pour que Macky Sall du def troisième mandat ba pare xañ ko moom mu bañ a bokk. Loolu moo nekkoon li nga xamante ni moo nekkoon réalité yi. Ñun xam nañ loolu parce que ñun dañoo yàgg ci politique.
Mais fi nga toll sànq, doguma la honorable, ci taxawaay bi ngeen waroon am, ngeen ne xeex li ngeen ko, est-ce que da nga jàpp ni yéen bi ngeen toll ci situation bi moom tamit la mu waroon def defu ko?
Waaw, xam nga ñun bi ñuy xeexee ba Yàlla dogal na maanaam ñun su xeexal Ousmane Sonko moo tax man li ma dal dal ma. Parce que tey ku ne xam na ni c'est ci manifestation politique Yewwi Askan Wi ci lan ni ma damaa yëkkati ay kàddu tëj ma ci kaso. 28 def naa ko ci kaso bi. Man ba ma koy xeexal ci côté ba tax que man li ma da dal ma, bi ma amee problème gisuma ko sama côté, mais teewul damay xeex parce que dama gëm ni li nga ko doon teg injustice la. Teewul bi ma génnee maa ngi continuer di ko xeex ba keroog ñu koy àtte tribunal. Mais li ma fi dal, amul benn politicien boo xam ne li ma dal dal na la si ñoom ñi dañuy wax rek, parce que nag kaso, d'accord, metti na, mais man tëj nañ ma kaso 28 jours. Sama jabar tollu en état 7 weer, dem États-Unis ak ko ba fi may waxee sama doom am na 11 weer, mi ngi ci lalu hôpital bi. Mais lan moo gën a metti loolu? Lan moo gën a metti loolu? Sama yaay feebar ña faatu, ñi ma doon xeexal kenn jàll si wu ma, ku dut ay dëmboy laa gis foofu noonu ak Déthié Fall, ah Malick Gakou ñëw na fi, mais ñi si ñëpp ñoo bokkoon monte plan di xeex. Ginnaaw bi nga xamante ne waa kër Ablaye Wade yi ñooñu booluma parce que ñoo mën ak ñoom benn la. Loolu nag bi amee du question ñàkk engagé, man dama engagé ba àgg maanaam fi nga xamante jàpp naa ne nit booy xeex ak moom nga di ko xeexle te boo ne ko état kenn du xeex ak état, parce que man xam naa état daf lay déglu.
Wax nga ko loolu.
Wax naa ko loolu, président Ablaye Wade wax na ko loolu.
Moom bi nga ko waxee lu mu la tontu?
Mais moom comme moom li mu gëm ak li mu bëgg defe na ne loolu moo ko mën a may, xelam la, da nga koy bàyyi mu continuer. Mais man du ma wax mukk président la dama lay rey, dama lay def comme ni def sama Samuel Doe, du ma ko wax président, parce que président institution la. Loolu boo ko waxee président la si réew mu am démocratie, mais kooku baaxul. Te moom pourtant wax jooju noonu bi mu ko waxee amoon na tey occasion ñi bokk ak moom coalition maa na ne ko wax ji waroo ko wax, mais malheureusement duñ ko bàyyi si noonu. Te jamono yooyu yëpp boobu ñoom Khalifa Sall ñu ngi si wetam, ñoom Habib Sy ñu ngi si wetam. Habib Sy kan moo nekk, kan moo ko gën a nekk koo xam ne da nga bokk si ci kii bi ci système ba 2012 moo Habib Sy moo nekkoon le directeur, dernier directeur cabinet Ablaye Wade. Te yow kooku lan la mën a ñëwaat sensé waat beneen système bu bees wane ni la doon dox jamono Ablaye Wade ba mu nekkoon si ba kër Ablaye Wade daanu mën naa indiwaat lu bees. Loolu y a un problème, parce que nag nit da ngay war a gëm sa bopp, gëm Yàlla aussi, parce que Ousmane Sonko mënoon ni Yàlla moo ko dogal li mu am mu am ko, nekk ndaw nga ñëw la nga am si mbaggiram pour nit ñi xam la. Kooku man d'accord ma si. Nit ku nekk da nga war a maanaam ñafeel sa bopp ba nit ñi gëm la, gëm sa procès nga mën dem. Man loolu moom laa gëm te loolu mooy li ma dal. Man nii Ousmane Sonko, nii Macky Sall, nii Wade, heure moo bëggee nekkaat Touba di ma tànn, man may nekkaat, parce que loolu moom laa gën. Dama yaakaar dama ko liggéey si Touba, parce que leadership da ngay taxaw. Mais ñu si baree bare dañoo langaami si doolee Ousmane Sonko, mais yi bëgguñu Ousmane Sonko. Parce que lii mu dal, li ko dal nii tey, bu ñu doon ay gor ñoom kenn du si new déclarer sa candidature, parce que danaan bu Ousmane Sonko nekkul candidat du nekk candidat. Loolu mooy yëfi gor. Mais tey ñoom ñëpp kenn ku nekk yaa ngi dem di wuti ngir defe ne maanaam li nga xamante ne maanaam moom mooy électoral Pastef da nga ko téye, defe ni xëy na yow la ñuy woteel, tax ngay raayal Ousmane Sonko, fekk la ngay wax àggul sa xol. Loolu yëfi ta naafiq la. Ousmane Sonko lu ko dal ñi bokkul politique ñoo ko teg, ndax duñ ko wax dëgg te yéene wuñ ko woon jàmm. Man jàpp naa ne ndaw loo xamante ne nii xëy na dafa am xam-xam mais amul expérience politique, yow nga am expérience politique ànd ak Abdoulaye Wade opposition ak pouvoir, xam lan mooy état, doo ko bàyyi mu dugg si yenn yi. Loolu mooy yoon. Ba pare ñaareel bi maanaam nga bàyyi encore mu nekk si fi mu nekk, au lieu que nga dem nga jéem a xool nan ngay mën a def mu génn si, ngay continuer di wax loo xamante day tax que maanaam mu gën faa toog. Y a un problème. Parce que man bi nga xamante ni bi ma xamante ni man jóge naa ci Magalu Sëñ Abdou Khadre gi, mais dama lancé woon appel pour que maanaam Ousmane Sonko ak Macky Sall ñu toog ñoom ñaar ba tàmbaloon si dox, muy wax ju rafet joo xamante ni maa ngi ko tàmbaloon a am. Mais malheureusement dafay mel que ni tey am na ñu nekk si wetu Ousmane Sonko sax du ñu bëgg sax jàmm am.
Parce que man loolu laa jàpp. Am na ñu ma mere ñoo xam ne ñu ngi si ay député Pastef lan ñoo xamante ne depuis Assemblée nationale bi fi may wax duñ ma nuyu. Parce que sama taxawaay, mais xëy na sama taxawaay ci, parce que man dëgg moo ma ñor. Man du ma xeex pour nit ci Assemblée nationale, damay xeex pour république bi. Mais xëy na bu ma waxee dëgg, ñoom duñ ko gisa noonu ba ñoom duñ ma nuyu. Fi may waxee yow nii, député Pastef yi ñu si bari duñ ma nuyu assemblée, parce que dañoo jàpp ni xëy na man dëkk naa koo xamante ni waruma ko Ousmane Sonko dëgg. Te man ba may jàppale Ousmane Sonko boobu, ñoom nekkuñu ay député. Te am na suñu député yoo xamante ne falu na ñoom, maa leen dimbale sama xaalis ñu falu. Man maa leen may xaalis fii sama kër ñaari yoon. Am na si député yoo xam ñëw nañ fii sama kër.
Ci coalition?
Ci coalition ñoo ci waa Pastef laa la nga coalition Yewwi Askan. Waaw, ñoo waa Pastef am na ñu ñëw fii sama kër, may naa leen xaalis. Am na ñoo xam ne ay député ndëkk Touba, may naa leen xaalis bi ñuy inauguré seen permanence bi. Jigéen ñu Pastef yi bi ñu leen jàppee, man maa leen fekk may leen xaalis, jàppale leen. Ah, loolu yëpp man def naa ko pour que maanaam nit ki nag boo dee ànd ak moom, la nga ko mën a defal da nga koy defal. Mais bu fekkee ne jël position jot da nga jël position, xam ne yow ab républicain nga. Man sët Sëriñ Tuubaa la, man du politique moom may dundal, yaakaaruma nit si politique. Lii di nga xamante dafa ñëw ba daf si man pour liggéeyal askan wi tax, te bu jeexee may continuer dund li ma Sëriñ Tuubaa yoreel, te du jeex, muy maanaam li ma ne moom laa nekk. Mu leer.
Taxawaayu ku jegi la ak Ousmane Sonko àndal. Waaw, ban analyse ngay def ci taxawaayu état bi? Parce que buñ ko tegee loxo ba léegi également.